Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko tekki loxo Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xaban, di wax ne yal na Yàlla nangu ñaan yépp te Yàlla nanu ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na ginaar yi nga xam ne dañ koy importer di ko indi te sax ne du ànd ak bopp, léeg-léeg ay pooj rek lay doon, ndax lekk ko dagan na? Waaw, bu fekkee ne ci réew yi mu jóge day ahlu kitaab lañ, sunu borom moo waxoon ne ñamu ahlu kitaab dagan na ci yéen, lu dul nag dañoo xam ne nañ ko rendee dëppawut ak lislaam. Waaye lu ci leer nañ ñi ne nañ ko rendee dëppawut ak lislaam moom lekk ko du dagan. Waaye bu fekkee xam nga ne dëppoo na ak lislaam wala xamoo ci dara, waaye ñamu ahlu kitaab la, ñi ko fa mu jógee ay juif lañ wala ay chrétien lañ, su boobaa day dugg ci biir ñamu ahlu kitaab, boobaa lekk ko dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax dafa am ñaar rakkaa yoo xam ne dañ koy julli ci guddig laylatul qadri, te ñu wax ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la jóge, muy laaj ba xam loolu wér na wala déet. Waaw, li ñu xam ci yooyu da lu ci jóge ci yonent bi alayhi salaam mooy li mu waxoon soxna Aïcha ni ko boo dajee guddig laylatul qadr na nga wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla sama borom jéggalekat nga, Yàlla nag ma jéggal. Am nag ay xadis yoo xam ne léeg-léeg ci téere Cheikh yi muy tudd ñaar rakka yoo xam ne dañ ci jàng Faatiha ak nangamu nangam, waaye li ñu xam ci ahlu sunna moom julli ñaar rakka yuñ beral guddi laylatul qadr moom gisaguma ko man. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj na ne ku doon dawal oto def soog ba rey nit wala ay nit ñëwoon ci oto ba dee ca, ndax moom waa ji day joxe diye wala déet? Waaw, kuy dawal oto daf loo xam ne xëy na moo sabab oto ba këpp, xam ne lu jaaduwut la lu mu def la, boobaa dañuy jàpp ne moo rey, xëy na da ko tëyut. Subaa nag moo ki bokkam ñooy dajale joxe dee. Bu dee kenn nit la ñu joxe dee kenn, buñ dee mbooloo luñ bari bari ñu joxeel kenn ku ne dee. Amaa bu dee loo xam ne moom la ko yoon sant lépp def na ko, oto baa daw ba mu yàgg mu jékki-jékki rek pour bu toj, yu mel noonu moom dogalu Yàlla la boo xam ne moom doonu ci dara. Waaye bu fekkee nag moom moo def luñ ko sant, nga xam ne li tax accident bi am daal njuumte lu bàyyi ko ci moom la, su boobaa day jàpp ne ku rey nit la te teyu ko. Kon faw dañuy joxe dee buñ leen baalut. Moom nag kenn lay doon te ñuy joxe dee ji, moo ki bokkam ñoo koy bokk joxe. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa reeroon ci guddi koor ba noppi nag sax ab singom, nee na fàtte ko nelawaale ko far bi dënti ba 8 heures jot mu door a yeewu gis singom bi ci gémmiñam, muy laaj ba xam ndax am na koor wala déet. Bu fekkee teeloon na ko seex day singom moom bu yàggee ci gémmiñ dana yàbbi ba dara nekkatu ca, lan lu ñuy wan na nekkatu ca. Su boobaa nag bu ko wanul mu jàll kooram baax na. Waaye yooyu yëpp nag yu ma di moytu la. Waaye bu fekkee nag caf ka buy bàyyi ko ci biir mu des na ca moom mu wan na ko moom, boobaa dañuy jàpp ne kooram yàqu na ginnaaw bu fajar jotee, fekk bi mu ko wan na ginnaaw fajar la. Waaye ñaar lu ñu xam ci singom moom diir bu gàtt ci la la ca nekk lépp du jeex, mu des fa jëmm ji muy sàq bi. Yooyu moom bu fekkee dara jàllu ca ginnaaw bu fajar jotee kooram baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne kuy jàng kaamil ndax ci faatixa lay tàmbalee wala day jàng ba noppi buy def xatmu nag mu tàmbalee faatixa? Waaw, téereb alxuraan kaamil bi de mi ngi tàmbalee faatixa ba naasi. Kon kuy jàng kaamil bi faatixa ngay tàmbalee, mooy saar wi ci jiitu, jeexale ko naasi. Dafa am ñoo xam ne nag bu ñuy def xatmu dañuy barkeeloo jàng faatixa, jàng ay aaya sax yu jiitu ci baqara, door a jàng ñaanu xatmu bi. Waaye jëmmi kaamil bi moom faatixa la tàmbalee jeexe suuratu naas. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne sunu borom daa dogal mu am alal waaye nag amul soxna amuti doom, bu faatoo nan lañ koy miraase? Ñii donn du ay soxna ak i doom doom. Baay dana donn, yaay dana donn, baay bu ndaw dana donn, doomi baay dana donn, doomi maam Dana doon ay baay yu ndaw ak seeni doom. Kon lu yaatu la loo xam ne bu amul doom amul soxna it dañuy xool ci ñooñu ko wër. Bu fekkee baayam am baayam dana ko doon, bu fekkee baayam nekku fa te maamam nekk fa dana fa doon, bu fekkee baayam nekku fa te bàyyi woon na ñu mbokkal baay wala ñooñu nekku fa waaye seeni doom yu góor a nga fa. Kon lu yaatu la loo xam ne du càggee ne nit ki bu faatoo amul doom amul soxna rek ndono nekku fa, ñooñu dong duñ ay ndono. Am na lu mat 15 nit ci ay góor ñoo xam danañ doon ak lu mat 10 jigéen ñoo xam danañ doon. Koo xam ne nag yooyu yëpp faatu na te amu ci lenn, kooku alalam jullit ñëpp ko bokk. Maanaam bu fi baytimaal amoon alal ji dañ ko yóbbu baytimaal. Ku faatu amul kenn ko war doon, waaye nag ngir mu ñàkk koy doon moom li ci ëpp day doon ab doxandeem wala koo xam ne moom kenn moo tuub ci ay mbokkam. Waaye bu dee ñi juddoo fii juddoo ci ba mbokk moom, buñ gëstoo danañ gis ñu mbokkal, ndax mën naa sori maam ak i maamaat ñooñe seeni doom buñ fa sësee ñooy doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa nekk ci këram, këram nag nekk ci penku jàkka ji, waaye nag dana dégg rajo yi, ndax dana mën a roy ci ilimaan? Loolu tolloole la tudd, maanaam nit ki ne ci këram wala mu ne ci barab boo xam daal fu tëju la, su jullee roy ci ilimaan bu dul jullik àjjuma mën naa baax, waaye nag mu féete penku ilimaan ci lu dul ngànt loolu dañ ko sib, waaye du tee julli baax. Waaye boo xam dafa roy ci ilimaan nag tolloole ne ci biir këram di julli ànd ak ilimaan ci jàkka ji, bu noppee julli ga baax na de, waaye nag amul ngëneelul mbooloo, ndax ki am ngëneelul mbooloo mooy ki dem ci mbooloo ba. Kon ku tolloole bu fekkee da ngaa ne ci penku ilimaan dafa ko la ñu sib, bu fekkee du ngànt warlu ko. Te it boo jullee julli ga baax na naam, waaye nag amoo ngëneelul mbooloo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne sunu borom da ko nattoo xet gu naqari, nee na mi ngi koy faj nag, waaye ndax dana tax mu doon ngànt bañ a dem jumaa ja? Waaw, bu ko leeree ne day bu demee lor nit ñi, xëy na bu amee fu mën a berootu du lor kenn baax na, waaye bu ko amul nga xam ne bu fa demee nit ñi loru ci moom, kooko dañ koy sant mu toog. Ndax sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne xeeti laaj ak yu ne demee ay soble yooyu nga xam daa am xet gu naqari, daana wax ne ku ko lekk bul jege sunu jàkk. Kon ci am ngànt loo xam ne bu demee ci jàkka ja lor nit ñi, kooka dañ koy wax mu bañ a dem jàkka ja, te julli am na ngàntul kon moom wuute mbooloo ma. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amee woon bor ci biir koor gi, bu koor gi jàllee 6 fan liñ bëgg ñu woor ko ci koor yi, ndax bu ko doon def mën na caa yéene waale fay? Waaw, ci masab Maalik day nit ki mën nay fay yéene waale ci naafila, waaye boobaa nag fay gi mooy cosaan, day yéene fay yéene waale ci naafila. Masalan tey bu fekkoon daa borub koor, yow mu arafa ñëw wala yow mu ashura, bis yooyu nga xam dañoo taamu ku ko woor, dañoo taamu ku ko woor, mën naa fay bor ba yéene waale ci woor bis booba. Loolu ci masab Malik lu ñu nangu la. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na koo xam ne dañ ko mayoon ab xale bu jigéen, nee na bi mu dem ba doon mag moom bëgg koo soppi mu nekk soxna, muy laaj ba xam loolu dagan na wala déet. Waaw, bu fekkee may ga day may soxna la woon, waa soxna ma ki mën nañ ko may gone ko ndaw, waaye nag pas-pas lañ ko dañ ko fas wutal koy seere, bu joxewut kenn it mu tudd kenn ne ameel na ko kenn, su boobaa bu demee ba doon mag soxna ma. Amaa nag bu fekkee dañ ko may jublu ci ne ki ko may moom moo doon kilifaam, kilifteef googee la jël may ko ko, boobaa moom loolu du soxna. Kooku su ko bëggee takk soxna tamit ku ko dagan day jaar fi kuy takk soxna jaar, mooy joxe cen ñu fasal la ko mu ami seede yam waram yëpp moom ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ko wax ne am na fu njaalo dagan ne, muy laaj ba xam loolu ndax wér na. Njaalo day jóg di ko dafi amul fenn fu mu dagane. Téere yi li ñuy wax mooy nit dana toll foo xam ne ci loru àgg na ci xiif wala mar foo xam ne bu lekkul dee, te amul fenn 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 fu mën a jaar.
Mu gis nit xëy na sàkku ci moom ndimbal ngir bëgg mu dimbali ko, nit ke ne ko day mooy moom Yàlla ngir door ko dimbali, te gis ne amul keneen nit ñëw fi ku dul kooku, te kooku nungu koo dimbali te muy te moom Yàlla. Ku mel noonu la ñuy wax ne su mooy moom Yàlla du ci am bàkkaar, waaye ndaw waa ji mooy moom Yàlla mooy gàddu bàkkaar bi, ndax dafa mel ne ku ko forcé jaxasoo moom. Kon doon ko gàddu as ku moom jóg di wër di mooy Yàlla ngir ne de bëgg a dund, loolu amul fenn fu mu dagane. Te it nag fi jamono toll nii moom, dem ba koo xam ne kenn nit a fi ne ku la mën a dimbale te nungu laa dimbale te muy leen Yàlla, loolu moom benn barab ci àdduna buñ ne mën na faa am jàpp na ne mutut. Kon wax la joo xam ne jërta wax sax nag, ndax mënta nekk. Wallahu taala alam. Mbokk muy laaj nee na ndax noob dagan na? Noob de bu fekkee mooy soppi xelum jigéen ngir mu bëgg la wala mu gën laa bëgg, loolu njabar la. Njabar nag genn daganu ci. Wallahu taala alam. Mbokk muy laaj nee na gone goo xam ne dafa juddu ci ñaari waajur yoo xam ne duñ ay jullit, waaye nag mu faatu ci ndaw, kooku luy àtteem? Fii ci àdduna day dañ leen di jàppee seen atte, seen waajur mooy seen atte. Ci ay yéefar la ñuy jàppe, fañ foofu ci seeni armée lañ leen di suul, noonu lañ jëflante ñoom. Ci àllaaxira nag ñaari wax rot na ci. Benn bi wax ne dañuy dem aljanna, ndax ñoom ci fitra lañ faatu. Fitra mooy na leen Yàlla bindi ak mbaax ak gëm Yàlla lañ judduwaale. Nit xadis bi dafa wax ne kenn ku judd ku ne ak gëm Yàlla lay judduwaale. Ay waajuram ñoo koy soppi yahut, mbaa ñu def ko nasaraan, mbaa ñu def ko majus, ñoo koy soppi ba mu gëm leneen lu baaxul. Mu mel ne nag ñooñu moom faatu nañ njëkk ñu doon mag, kon seeni waajur jotuñ leen a soppi, kon dañoo des ca gëm lu baax lañ judduwaale woon, kon àjjana lañ jëm. Am nag ñu wax ne dañ leen di nattu, gaara leen lislaam, ku ko ci nangu tàbbi aljanna, ku ko ci nangu dem sawara. Laajoon nañu yonent islam ñu mel noonu, mu ne Yàlla xam luñ doon defi buñ màggee lu ñu ni ñu mel. Wallahu taala. Mbokk mi laaj lan mooy sarax ak lan moo gën ci sarax. Sarax jëf la joo xam ne nit ki da koy def ci moroomu jaamam boo xam dafa aajowoo, mu jël ndimbal jox ko. Mën naa doon aw ñam, mën naa doon alal, mën naa doon ay yére, mën naa daal lu amal njariñ nit ku néew doole, mu jël ko jox ko te séenuwu ci tiyaaba, séenuwu ci mu fay ko dara, da koy def rek ngir Yàlla. Loolu muy sarax. Bu fekkee da ngaa jox koo xam ne nag aajowu ko, loolu hadiya lay tudd. Sarax tuyaaba nga ciy séenu, hadiya nag dañ koy def ngir rafetal ak diggante ak dëgëral ak cofeel diggante ay mbokk wala diggante ay gëm. Kon saa boo joxee nit koo xam ne nii dafa ñàkk, dafa néew doole, dafa aajowoo, nga jox ko lu ko amal njariñ, lu ko amal njariñ, yéene ci sàkku tuyaaba ci Yàlla, loolu sarax la tudd. Sarax boobu nag ak gënam mi ngi dellu ci aajowoo ki ngay sarax. Saa boo ko joxee lu mu gën a aajowoo rek, sa loolu la gën ci moom. Ku ne fa mu toll la mu gën a aajowoo nga sarax ko, loolu mooy li gën. Ki aajowoo aw ñam xiif lool, sarax ko ñam gën lu moom. Ki rafale lool aajowoo ay yére yum sol, sarax ko ay yére gën ci moom. Kon day topp aajoy ko. Xëy na nag leeral fa bu baax ne sarax boobu nag amul nu muy mel, amul couleur, amul waxtu it nag. Kenn du wax ne jëlal nangam waxtu sàngam nga saraxe ko, wala wutal lu mel nangam nga saraxe ko. Loolu moom sarax bi wax nga xam ne jaamu Yàlla la moom amul nu muy mel, amul aw jins buñ naan nañ ko jëlee ci nangam, nañ jël nangam. Lépp lu am njariñ, lu mën a jëriñ nit ku aajowoo, nga jël ko jox ko ngir Yàlla, amul waxtu it. Wallahu taala alam.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ña teg ci cloche bi.